Léegi nag bi loolu amee, man damaa demaat ci samay chiffre ma xool.
Waaw.
Gis nga, Yàlla dafa nar a taal Ousmane Sonko ci décision bii Antoine jël.
Ah bon?
Te loolu suñu ma dégloo rek, jàpp naa ne bu ñu ma dégloo sax, marché bi ci boppam danañ ko bàyyi te dem xeex ko xeexu politique, pas xeexu rapport de force. Parce que maanaam Antoine li mu def nii, liste bi récité wu ko lu dul Ousmane Sonko mooy tête de liste bi.
Waaw.
Mu koy xañ di ko xeex. Léegi liste suppléant bi mu imposé na na dem. Bi ci jëkk mooy liste bi mu annulé.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko boo jëlee 30 premières yi, ñaari góor a ca nekk, muy moom ak Diomaye Faye.
Waaw.
Liste bii nag boo jëlee 11 premières yi, mi ngi ceeg ñeenti góor, ñeenti nit.
Waaw.
Mi ngi ak deux bi, cinq bi, maanaam 11 premières yëpp, maanaam 11 premières yi, quatre personnes yëpp Pastef lañ. Boo jëlee 26 premières yi, huit personnes yëpp Pastef la. Te ñooñu mooy booy yi nga xam ne mooy naan, mooy booy yi naan Seydina Ousmane mu sell bi, nga xam ne amuñu xalaat ci Sonko ñoom. Dañoo tàng jër.
Waaw.
Ñooñu la nar a jox 4-4, jox leen passeport diplomate, di leen fay 2 millions ñuy jàppale Sonko.
Waaw.
Maanaam loolu la nar a woote moom te xamu ko. Bi ci des mooy, démb wax nañ ne du ñu génnee, dañuy nëbbu photo Sonko pour yàqal ko.
Waaw.
Xam nga waa PDS bu ñu jëlee Ablaye Wade ne ko yaay suñ tête de liste, lan lañ ci jublu? Mooy ku ràññeeku la, kuñ mën a xàmmee la pour ñu mën ko mën cee bañ a def njuumte. Waa Yewwi buñ bëggee jël Ousmane Sonko ne ko nekk ci, mooy ku ràññeeku nga, mën nañ la bañ a gaaw a jaawale. Léegi kay ràññee bu gën a metti bi Antoine defal na leen ko. Mooy léegi juróom-ñetti candidat la.
Waaw.
Benn candidat bi amut photo, mooy suñ photo, mooy suñ candidat, maanaam ki maanaam ñàkk mandarga la.
Waaw, mandarga.
Maanaam dëkk bi Sénégal fii ne boo amuloon bakkan.
Waaw.
Ah, dëkk bi ñëpp dañ lay daal di xam, bu ñu nekkee amut bakkan rek dañ naan waajaa.
Waaw.
Léegi ñoom ñëpp am nañ photo.
Waaw.
Ràññee bi gën a garaaw kay mooy.